Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Adresse à la nation bu président Diomaye bi woon keroog 3 fan ci weeru avril, moom la yéene kay xëy. Soleil national gis ci ay annonce yu fort yu mu ca def. Bokk na ci réforme gu am solo gu mu bëgg ci wàllu gouvernance, engagement yu wow kong yu mu jël ci mbirum emploi des jeunes ak njëgu dund gi mu bëgg a wàññ. Journal L'Info nañu am na ñetti mbir yoo xam ne ku dégg na mu ca waxee xam ne du ca baale lu toll ne tarfatal ay ni tolérance zéro, muy corruption, di détournement ak fraude fiscale. Libération nañu ñuy tuddee ci tubaab délinquant à col blanc nañu wàcc te xam ne régime bi fi nekk ñoo ngi ci seen kaw. Président Diomaye nee na duñu tàyyi ci di xeex ger, dinañu fi jëlee fraude fiscale, dinañu protéger ñuy tuddee ay lanceur d'alerte, maanaam yoolekat yeeg boolekat yi. Ku fi jalgatee te alal réew mi, mu di détournement deniers publics, wala kuñ fi jàppate ci wàllu blanchiment d'argent, danañu ko diggaale ak yow. Wax na it moom président Diomaye ne rapport yi corps de contrôle yi di def, ñu ci mel ni Inspection générale d'État, Cour des comptes wala OFNAC, rapport yi dañu leen di siiwal. Bés bi Le Jour bi ne bas wane na yoon. Vox Populi gis ne moom président Bassirou Diomaye Faye, donte jaarul ci digg bi wax ko mu leer, terewul ku déglu ay kàddoom bu baax, jàngat ko biir ak biti, danga ci jàngi ne traque des biens mal acquis gi dafay dellu si. Ku fi yore teranga julewul da nga koy delloo. Journal bii di Point Actu nañu suñu jëlee premier discours à la nation bu Diomaye, jël bu Macky Sall bi mu njëkk a def 2012 ba muy waxee ne duma làq kenn, je ne protégerai personne. Yéenekaay bi nee nañu la nga cee gis moo di discours Diomaye bi moo gën a dalum xel. Ñu dali ci xët mu njëkk Sud Quotidien mi bind ne Diomaye leeral na keroog yoon ñu fas yéene jaar ngir gouvernance politique ak économique bu jaar ci yoon ci Sénégal. Source nañu yéene ji yaatu na ci rëy. Li mu wax keroog lépp ne moom la bëgg a def ci réew mi toll na ne réewum riisi ak yaatuwaayam. Bas nee na dafay wutal ndawi réew mi xëy. Bas nee na dafay xeex ger. Bas nee na dafay xeex fraude fiscale. Bas nee na dafay protéger boolekat yi, mu di ñuy tudde ay lanceur d'alerte. Bas nee na dafiy jële Sénat def fi CENI. Bas nee na dafay yemale parti politique yi ci réew mi. Walf Quotidien mel ne ku naan ñu neexi tànk laaj na foo ko joo sawar cib dox xam foo jëm da cay baax. Yi mu yéene ci réew mi yépp moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, lu ci mel ne wàññi njëgu dund gi, lu ci mel ne yemale parti politique yi, soppi Sénat def ko CENI, naam mën na ko bëgg, waaye bu dajee ak réalité yi nu mu koy lijjante. L'Observateur li mu xëy di ko lijjanti ci xëta mu njëkk mooy premier discours bu président Diomaye. Journal bi teg na ko di ko jàngat biir ak biti. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal bi ñu tabbu keroog, mu war a tabbu moom it ab gouvernement. L'Observateur nee nañu réalité yi am ci ni pouvoir di doxe moo ko tànc ci jamono ji, moo yeexal gouvernement bi, ndax dafay ragal def tànneef bu baaxul baa mu tànn ay nit ay contestation am ca. Le Quotidien nañu ñoom ñi war a taxawal gouvernement bi ñoo ngi dund coono bu rëy jamono ji. Li tax ba gouvernement bi taxawul ba léegi, Le Quotidien nee nañu bokk na ci guerre de positionnement bu am ci diggante waa Pastef ak seeni alliés. Ndajem Conseil supérieur de la magistrature bi woon keroog 29 mars, dogal ba fa président Macky Sall jëloon defoon ab décret, journal Tribune nee nañu président Diomaye annulé na ko. Source nañu li mu jur nag mooy ki Macky Sall defoon premier président Cour suprême, Diomaye Faye folli na ko. Pôle financier gi fi Macky Sall taxawoon ngir mu woto kër yi, loolee yéenekaay bi nee nañu lépp doxee na fa tàbbi géej. Le Quotidien bind ne démaquillage ba tàmbali na. Ñi masa doon président de la République bu Sénégal, ñett ñi fi des muy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi dem bu yàggul. Journal L'Info mi ngi ñuy wax ni ñoo ngi coûter cher bu baax a baax réewum Sénégal, ndax ñoom ñetti président yi boo boolee li leen réew mi di jox at mu nekk, calculé ko dina toll ci 150 millions, maanaam 150 millions at mu nekk.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.